Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa xayru kalaami xalla wa dalla. Wax ji moom gàtt gi rek lañ ci mettitlu, waaye am na solo lool. Xam naa tamit ma def ci ab synthèse it dana diis ci man lool, ndax ko xam Serigne Mbacke Fat Sylla, waaye Serigne Mouhamadou tamit, yàlla nañu ko suñu borom subhaanahu wa taala fayal te guddal aw fanam te wéral ay cëram. Ndax su fekkoonte daa ñëw di ñu nettali xar baaxi Serigne Mbacke Fat Sylla, dana yokk ak cofeel ci ñun comme ni mu ko waxee. Waaye dafa ñoo nettali ci moom loo xam ne ku nekk ci ñun jikko yi nga xam ne moom la Serigne Mbacke Fat Sylla jikko woo woon, mu nettali na ci ku nekk boo xam ne boo ko jëloon tey def ko ngànnaay, fas yéene koo doxee ci sag dund, di nga raw sag maas ci njàngam xam-xamam, waaye surtout ak taalibeem, waaye surtout ab yaram, nga xam ne mbooleem fu ñuy jaarale ko baax jaarale nañ ko fa. Jikko tamit bu ñu ko waxee daa am solo. Am solo gi mu am solo day teqantal ni nit ki am na référence bu baax, waaye am na référence bu wér. Ndax waxtaane Serigne Mbacke Fat Sylla xajul ci ay jataay jataay, waxantumaak luy tolloog 30 minute rek. Waaye wax ji képp koo xam ne amoon nga pas-pasub dolleeku, dolleeku nga ci bu baax a baax. Waaye képp koo xam ne teewoon nga ci jataay bi tey, dundalaat na suñu ruu yi, waaye dundalaat nañu suñu xol yi, waaye delloosiwaat nañu, waaye fàttali nañu. Li mu ñu fàttali lépp nag, li ñu ciy jànge fa nga xam ne fa la Serigne Mbacke Fat Sylla nekkoon. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa ne: yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen fegal seen bopp sawara ak seenu njaboot. Kon Serigne Mbacke Fat Sylla bëggoon a fegal ak njabootam sawara, texoon na mu ne ci yoon wu baax, waaye nàmpatal ci ak njabootam ba ñoom it ñu fas yéene nekk ca loolee. Kon ku teelu na dégg waxi suñu borom subhaanahu wa taala la. Kon loolu la, yàlla nañu ko suñu borom subhaanahu wa taala fayal. Serigne Mouhamadou souligné fi yu ama am solo, ni ma koy faral di waxe, ñi ma xam ñi ëpp xam nañu ne man wax ci Serigne Mbacke Fat Sylla bokkul ci sama mbir, ndax cofeel goo xam ne am naa ko ci moom. Waaye loolu tënk la woon rek ci leeral ci li nga xam ne Serigne Mouhamadou leeral na lañu ko. Bokkit ci njaboot gi, dëkkit ci biir kër gi daanaka. Kon yàlla na borom bi yokk xam-xam bi te guddal fan wi bu baax a baax. Di siyaare bu baax mbooleem ñi nga xam ne teew nañu fi ñëpp ci kanamu suñu kilifa gu baax gi nga xam ne fu ñu toll dañuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala wan ñu kiimaanu gudd fan jëmmam ji, mooy Cheikh Moustapha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak mbooleem njaboot gi yëpp. Di ziyaare mbooleem ñi fi teew ñëpp, moo xam muy góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Waaye di beral siyaar ak nuyoo Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne mbooleem fu njabootuk Serigne Mbacke Fat Sylla gi toog, bu doon ci benn néeg sax danañ ko gis mu ñëw toog suñu wet. Kon loolee amuñu ci ak fayam, yàlla nañu ko suñu borom subhaanahu wa taala fayal. Waaye di nuyu ak ziyaar kuréel bi nga xam ne mooy fondation Xuddaamu Cheikh Al Hasan, muy mbooloo mi nga xam ne dañoo juddu ci biir liggéeyub Sëñ Darou Hasan bi. Te defe naa wax na ko ci biir ay waxam, Képp koo xam ne yokkoo ku nekk dangaa wàññi, waaye kuréel boobu bi mu juddoo ci biir njaboot gi xam nañ ne kat kon njaboot gi yokku nañ. Ci njiital généralu Serigne Darou Assane, Serigne Mame Mbaye Fallo ak Serigne Mame Dame, gis nañ teewaay bu am solo bi nga xam ne waa xuddaamu Cheikh Assane teew nañ fi. Defe naa war nañoo toll ci 15 nit wala lu ko ëpp, ànd ak soxna yi, donte xam naa lim bi du yomb, waaye bu ñu tuddee jëwriñ yi ne ci bopp bi rek dana yóbbaale ñëpp. Waaye xuddaam it wax nañ ne liggéey boobu ñu ngi ciy ñaax ñëpp, di ci soñu ñëpp, te xam ne defuñu ko ngir tasaare, waaye defuñu ko ngir bëgg a yàq, waaye defuñu ko ngir damm li fi nekk, waaye dañu ko def ngir dolli liggéey Sëriñ Darou Assane, te xam ne dayob Sëriñ Darou Assane moo toll foofu. Liñ ciy dégge mooy Sëriñ Darou Assane waxoon nañu ne su ma amee 100 at ci biir suuf la samay mbir di gën a jëm kaw. 2024 la am 100 at ci biir suuf. Kon li waral ne mbiram day gën a jëm kaw, beneen kuréel judd na, muy kuréel boo xam ne bu ñu am ci ñoom yaakaar la. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa ta'aala dëgëral leen, te képp koo xam ne am nga pas-pas ak yéene bokk ci, moo xam ngay ab taalibe wala ngay ab soppe wala ngay koo xam ne bëgg nga dara dara ci Sëriñ Darou Assane, ñu ngi lay tàllal loxo boo ci jokkoo ak jëwrin Sëriñ Mame Mbaye Fallo, général Sëriñ Darou Assane, wala Sëriñ Maam Daam, wala leen ci njaboot gi ku jokkool te bëgg cee bokk ci liggéey bi, mën ngaa bokk ci liggéey bi, ndax liggéey bi lépp dolli liggéey Sëriñ Darou Assane bi la. Ñoom nag seen yitte ci jamono yi ñu toll ñi ngi ko joyal jëmale ko ci daara yi Sëriñ Darou Assane ji nga xam ne moom la ñu tijji bu yàggul ci biir koor gi, te njaboot gi ne fa di sàkku téere borom bi subhaanahu wa taala. Loola rek doyoon na sëkk, waxuma kuréel bi di ñëw di soññee, waaye doyoon na sëkk waa kuréel bépp toog fa ñu toog, ñun ñuy xëlëf-xëlëf fekk leen fañ nekk ngir bokk ci liggéey boobee. Ndax képp ku liggéeyal alxuraan liggéeyal nga suñu borom, te ñoom dañoo fas yéene taxawu daara Sëriñ Darou Assane ji nga xam ne fa la tout tànkee nekk di jàng alxuraanul karim. Kon loola ñun ñëpp nañ maase mabbu jëm ci liggéey booba, te bañ a nekkit loo xam ne dañuy duggandoo ci riir mi rek, bu kanam bu ci kanam ñu daal cee génnaat, waaye nañ ci dugg ak pas-pas ba nga xam ne moom la moo nekkoon ci suñu jàmbaar ji Sëriñ Mbàkke Faty Sylla, waaye nañ ci dugg ak dogu ak gëm li nga xam ne moom la ñuy def. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dëgëral kuréel bi te sàmm ko te aar ko, te lépp loo xam ne mbirum saytaane la wala luy ak yàq, yàlla bu mu am ci kuréel bi aw yoon. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñoom it, di leen ñaanal, di ziyaare bu baax ñi nga xam ne ay kilifa lañ te teew fi. Gis nañ fi waa kër Serigne Moustapha Fati, ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñoom it, ak mbooleem fu kilifa mën a jóge rek ak fu mën a doon. Bis bi nag ñu defoon ko ngir sargal suñu jàmbaar ja. Defe naa sëñ Modou wax na ko ci biir ay kàddoom. Bis bu set dañoo waroon a sax ci di sargal Serigne Mbacke Faty Sylla, ndax comme ni mu ko junjee léegi, ku nekk ci ñun jaar na ak yow ci ruq boo xam ne da ngay jàpp ne yow kese kese la amoon ci ab taalibe. Loolu jikko ju rafet joojee ku nekk ci ñun war na ko mën a dund ci biir njaboot gi mu nekk. Mooy koo gis rek jàpp ne kat kii yow rek yaa ko moom. Loo tuuti tuuti ba la daan gis da ngay jàpp ne yow Sëriñ Mbàkke Faty Sylla moom yow kese kese yaa ko moom. Dafa am bis ñu réunion ca kër ga ba pare, booba moo nekk xalifa Sëriñ Darou Assane, nekk xalifa jiite seex yi boole ci. Ñu réunion pare ñu noon timis, mu ne ana ko toll ana ko nekk fii? Ma ne ko maa fi nekk. Mu ne doxal ñu julli. Boobu ba tey nee naa leen képp ku taxawat sama kanam ma jiite la nga julli. Te loolu lu ko waraloon mooy daf ñu doon jàngal nañu ne mbooleem fu ngeen nekk na ngeen sax ci jaamu yàlla, bu leen sàggane julli. Loolu la ñu doon jàngal. Ndax jàmbaar ju toll noonu, kilifa gu toll noonu, galon yu toll noonu mu takk ko ba pare fekk ndaw loo xam ne jàngul xamul dara mu ne ko doxal ñu julli. Kon loolu rek daf ñoo jàngal lu baree baree bari. Daf ñu daan jàngal loo xam ne di ko jàng mën nañoo jeexal téere àdduna bépp te duñ xam te duñ ko xam. Daf ñu ko daan jàngal ci ay minutes ci jëflante boo xam ne daf koy jëflante ak njaboot gi. Te ku nekk rek doy na ci moom seede. Sëriñ Mbàkke Sëy toog, mi ngi toog ci jotaay bi, daf ma cay nettali loo xam ne lu am solo la, te chaque jour dama koy fàttali, tax na sax ma gën kaa jàpp am cofeel ci moom. Waaye li ma dal ci moom mooy li ma wax léegi rek moo tax. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, lépp loo xam ne tamit waaye dañuy beral cant ak ngërëm Suñu bàyyi am di kan keroog bi nga xamee ne ñëw nañ fekk ko fii mu toog, ñu ne ko ñun de dañoo bëgg a sargal Serigne Mbacke Faty Sylla, waaye sa kër lañ koy defee ngir delloo la njukkal. Bég na mbégte moo xam ne yàlla rek la ko mën a seddeel. Keroog ñaanal nañu ñaan yoo xam ne wér na ma wéru yàlla ne ñaan googu suñu bam subhaanahu du ko delloo ngir, waaye boo ko gisee muy dox wala muy wax nga xam ne kii dafa am cofeel ca kam àndaloon. Waaye ñu ne muy mag di kilifa àndoon ak sëriñ bi at yu yàgg ba jamono tey, ñu ne bu ñu sargalee sëriñ Mbacke Faty Sylla danañ njukkal suñu baay am di kan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di wax ne lii ñu ko defal ñun ñi ko def ñëpp ak njabootam rek lañ. Biñ ko waxee sëriñ Moustapha tamit mu rafetlu ko lool am ci mbégte, waaye mbooleem njabootu sëriñ bi kuñ ko waxal kuñ ko wax rek da nga koy rafetlu. Loolu li ciy firnde rek bañ xëyee suba nekk fi di wàcce baas ak baas, ñun ak njabootu sëriñ bi ñoo ko àndoon di ko def. Ku mel ne sëriñ Cheikh Maram di njabootu sëriñ bi, moom it ñun ak moom lépp ñoo ko àndoon di ko def. Kon loolu day wane ne kat ñoom ñu am cofeel lañ ci njaboot gi nga xam ne moom la fi seen waajur ba bàyyi. Kon loolu ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Xanaa dañuy njëkkante ak waxtu wi balaa waxtu wee jot, di jégalu baax ci kàddu yi. Lépp loo xam ne dëng na ci ñu xam ne mata di jëmm ji doon wax la, waaye lépp lu jubit ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallama taslima. Hazihi ziyaratu li Seexil Makkiyu Faati Silla ibnu Sëriñ Bay Fallu Njaay ibnu Sëriñ Daru Xasan Njaay. Bismil ilaahi ma way ku jara way, Bay Mbakke Faati moo bëri ay may. Bismil ilaahi ma way ku jara way, Bay Mbakke Faati moo bëri ay may. Waajuram wu jigéene soxna Faati Silla moo tax ñu naan Bay Mbakke moom Faati Silla. Mi ngi gane àdduna 1936, at moomu ku ci judde deefu la siis. Mi ngi jàngee Alxuraan ci Sëriñ Maagay ba wattu ko, kon jaajëf Sëriñ Maagay. Waajuram jox ko Sëriñ Ousmane ngir mu tarbiye ka Ousmane Ibnu Affan. Mu jox ko Sëriñ Modou Ndiaye Xasan, mu def ko Murid Sadiq Al Xasan. Sëriñ amay Sëriñ Cheikh Faati Silla, bokkam ba mu bokkal soxna Faati Silla. Ba Sëriñ Cheikh dëddee àdduna, mu jébbal Sëriñ Moustapha ma dëddu àdduna. Moo doon nu bàyyam ca Daaru Rahman, lu mu liggéey joxe ko ànd ak Rahman. Dafa bëggoon maamam Sëriñ Daaru Xasan ba jël taawam ne ko Daarul Xasan. 2018 moom la dëddu àdduna, 92 ans, 82 ans moom la def ci àdduna. Yor na sifaatu muridu sadiqi Bay Mbakke Faati al muridu sadiqi. Yaa jëfee Bay Mbakke Faati si la njaay dootuñ la fàtte. Yal na yàlla yokk leeru Bay Mbakke Faati te taas ñu ci barkeem ba dootuñ ko fàtte. Aseyxil Mbakkiyu Faati Silla wa ummuhu sayidatul Faati Silla wa abuhu Sëriñ Bay Falloo Njaay wa jadduhu Seyxi Daarul Xasan Njaay. Wa taallama alqur'ana fi xaryati Ngayeen min muallimi Sëriñ Maagay fi Ngayeen. Wa aslama abuhu Sëriñ Usmaan kay yurabbihi ka Usmaan ibnu Affan. Wa zahaba ila Sëriñ Moodu Njaay Xasan li yafalhu murid sadiq alxasan. Wa sakana fi xaryati Daaru Rahman li wajihi rabbihi alkarimi rahman. Wa sayquhu Sëriñ Cheikh Faati Silla saqiquhu an sayidati Faati Silla. Wa aslama Sëriñ Moustapha Muhammad wa abuhu Sëriñ Mbakke Muhammad. Natamanna nurullahi fi qabrihi aseyqi Mbakkiyu Faati an qabrihi. Natamanna nurullahi fi qabrihi aseyqi Mbakkiyu Faati an qabrihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Kàddu yi nga xam ne si moo fi jub yëpp rek suñu boroom def ko muy kàddu yu te tànk yi fi waaye jéego ba agsi fi suñu den boroom defal la ko muy kàddu yu. Xam naa di jàllal li nga xam ne si rek moom lañ doon waajale bis bi, lu ci mel ne alxuraanul karim ñu jàng ci ñetti kaamil, jaalibatul maraaxib ñu jàng ci tamit lu toll ak ñetti jaalibatul maraaxib, xasida ak mafatixul bisri tamit ñu jàng ci lu toll ak ñetti mafatixul bisri, Xasida ak Taysirul Asir ñu jàng ci tamit lu tollu ñaari xasida. Wakaana xaqan moom tamit ñu jàng ci lu tollu 10. Xasida ak Matlabul Fawzayni moom tamit ñu jàng ci lu tollu 10. Xasida ak Nuuru Daarayni moom tamit ñu jàng ci lu tollu 5. Xasida ak Sindiidi ñu jàng ci lu tollu 14. Xasida ak Matlabul Sifaayi moom tamit ñu jàng ci lu tollu limu 14. Xasida ak Xisnul Labraar ñu jàng ci lu tollu benn xasida. Xasida ak Jaawartu ñu jàng ci lu tolloog juróom-ñaari xasida. Xasida Sukuru Rafi moom tamit ñu jàng ci lu tolloog limu juróom-ñaar. Astaxfirullah azim moom tamit ñu def ci limu juróom-ñaar. Yawmal arafat basmala balsasin moom tamit ñu jàng ci limu juróom-ñaar. Wal xadd karam naa moom tamit xasida googu ñu jàng ci lu tolloog limu juróom. Basmala tamit jàngal nañ ci lu tolloog 140. Diwaanu xasida moom tamit ñu jàng ci lu tolloog ñaar. Diwaanu Ilhamu Latiful Xabiir moom tamit ñu jàng ci lu tolloog limu ñaar. Xam naa loolu lañ tënkoon ci. Waaw, xam naa tamit ñu dabaat ñu rek ci loo xam ne si jàngaan nañ ko fi, muy yaasin yi nga xam ne si ñi ngi ko doon jàngale bis bi, moom tamit ñu jàng ci lu tolloog li mu jaay sa sun 313. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne tamit bis bi nii rek lañ koy waajale saa su ne. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne si tamit mën naa nekk fu ne. Nii rek lañ koy sàkkoo ci mag moo xam ne si ànd na ko sëriñ bi. Lii daal ñu ngi koy def kontaante bu baax a baax a baax, di sant bu baax suñu kilifa yi nga xam ne si tamit ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Wax dëgg yàlla jàppale nañ ñu ci bu baax a baax a baax. Ñu ci soññewaat bu baax a baax ci kër gi nga xam ne si tamit yàlla def na ne fi la ñu féetewoo te moom la ñu bokk. Ñu ci soññee bu baax ci waajur yi ak ci su mbokk yi nga xam ne si tamit ñoom lañ bokk liggéey bi. Ñu ñëw jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax te xam ne tamit ndaw ñi ci nekk xaw nañ see néew doole lool te am nañ ci yéene bu baax, ndax boo gisee jataay bi nga xam ne si yéene am nañ ko ci. Kon ñu ngi ci soññewaat bu baax, di sant bu baax mboolem koo xam ne si tamit teew na fi, comme ci ni ko sëriñ Abdou doon jàllalee léegi rek, mooy xuddaamul Seexul Hasan gi nga xam ne si teew na fi ci njiitul sëñ Maam Mbay Fallou Ndiaye ak sëriñ Maam Dam ak Cheikh Ousmane mi nga xam ne si tamit ci bopp bi la nekk. Kon ñu ngi leen di ziara bu baax a baax ci teewaay yu am solo yooyu ak bépp kilifa boo xam ne si tamit am nga yéene agsi fii nii wala ko agseegul. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax daal jataay bi, du ñaan jataay bi sax, jataay bi yàgg, jataay bi nekk tamit loo xam ne si lu suñu borom nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wax fi day dana ma jafe, waaye nag dama leen di wax ne man sama digg ak Serigne Mbacke gërëm ma ci sawar la jëru ko. Sama digg ak Serigne Mbacke gërëm ma ci sawar la jëru ko. Suñ borom ay bind mooy boole. Sama waajur Masamba Kan, Serigne Bay Fallou moo ko wax ne ko Masamba Kan, mu ne ko Njaay, mu ne ko kër gi am nga ci jër ab cër jël si ko. Sama baay yebal sama rakk ji topp ci man, ñu koy wax Muxtaar Kan, mu dem ca daar ji liggéey. Bi mu defee loolu sama baay xool ma xam ko ci man, mu ne ma Muxtaar day yebal naa ko mu dem liggéey, waaye na nga yëg ne day bu la pilee dara ci yow la, foofee muy liggéey ji ak fii nga nekk ñooyam kese. Ma wéel ci loolu, booba xawma kan mooy sëñ Mbàkke Fasil la, ndax booba sëñ Cheikh Maram moo fi ne, sama baay jaxasoo moom, su añ noppee mu tibb yóbbu fa moom ñu bokk añ, bu reer noppee mu tibb yóbbu fa moom ñu bokk reer. May jaxasoo donga yi bàyyi wéyee noonu. Bi loolu amee ba yàlla dogal suñu borom soppi, lay soppi gi mooy Serigne Cheikh daa wàccub liggéey, ñu yebal fi Serigne Mbacke. Bañ fa yebalee Serigne Mbacke, Serigne Mbacke ñëw ñaari fan la fa am ba ka ñetteel sama baay ne ma, sama baay kat Moxtaar mi topp ci man la dëkk jébbale de, man jébbaluwuma fenn, jébbaluwuma fenn, sokkuma jébbalu fenn itam. Bi sëriñ bi ñëwee, bi sëñ Mbàkke ñëwee ba fi lu toll ci ñetti guddi, Ba ka ñeenteel la ma woo ne ma bu sa xel nekk ci sëriñ day am na ku fi sëñ ba yebal ku ma tub sëriñ la, ndax sëñ ci amaram kuñ koy wuutal man nga sëriñ, sëñ Mbàkke Faty Sylla la tudd, kon demal jébbalu ji. Ma ne ko man du ma wutal, man kat yeway seet kala doy nga jébbal ma ko. Te it nag la tax man déggoo ma def ne gone dëkk bi, ndax gone yi bari na ci ñu jébbalu, dafa ma génn ci dëkk bi ñu ne ma jébbalu, sama doom yëpp jébbalu nañ. Man leen déet, man leen jiguma, damaa bëgg foo seet ba mu doy la nga dugal ma fa, loo am na nga ko fa dugal. Loolu moo tax man wutalu sama bopp dara. Mu ne waaw sëñ Mbàkke mii doy na, ndax li tax ñu yebal sa doy tax ñu yebal sa ko bi, kon Daam Sall kaa yóbbul ma ko ca moom mu jébbalu. Ma dem sëñ bi ñaanal ma ne ma waaw moom day kuy roode la ca baax mooy fekk kuy doog a yoor nga jàppale ko, su feesalee da nga am yow it loo, yow da nga am loo jàpp. Nu wi ci loolu ban wiyee ci loolu ba doxaat Muxtaar moomee nga xam ne moom moo topp ci man te ñu yebal ko ca daara kat, sëñ Mbàkke Tuubaa Sourang la nekkoon. Bi ko sëriñ bi yebalee Darou Rahman amoon na fa yu gàtt yoo xam ne nii booba ku ñuy wax Mbàkke Sekk moo ko yor di jëwriñam, te Mbàkke Sekk booba wëllëru sëñ Mbàkke Faty Sylla. Mbàkke Sekk moomu moo yebal Muxtaar ne ko jur gi yóbbu ko Darou Rahman, sëñ Mbàkke Sylla ko moom, Muxtaar moom moo jiital jur ga bandi ko Darou Rahman. Léegi nag bi ñu demee ba toll ci yaari at ak yett, sëriñ bi damaa yónni Njaambur, ma dem dox yónnin ba ñëw, mu xool mbind mi ma joxoon, mu xool tur wu nekk la mu joxe ma marque fa, mu liir ko xool ko xool ko xool ko ba mu yàgg ma ne alhamdulilah lii de baax na lool, sant nan la gërëm nan la. Waaye man day jàpp naa ne bi ma yebal si Darou Rahman, su ma fekkul woon ñu waajal ku mel ne yow boole nu dana am jafe-jafe, waaye fi mu ne sama xel daana bu baax. Ma ne ko alhamdulilah baax na. Léegi nu ngi ci loolu am bis may waxtaan ak Baye Mbacke Samb. Baye Mbacke Samb nuy waxtaan bu mu yàgg mu ne ma man de am di jàpp naa ne bañ may bind sëñ Baye tax, jàpp naa ne bañ may bind sëñ Baye tax. Ma ne ko waaw moom day wax dëgg yàlla loolu moom xam na ko, ndax xam nañ ne sëñ Baye ngay doxe moom ngay waxe, te it foo nekk moom nga fa nekkal. Waaye Baye Mbacke loolee ma wax man maay ka war a wax, man jàpp naa ne bañ may bind sëñ Mbàkke Faty Sylla tax, ndax la tax mu ne ma biñ ma yeba si Darou Rahman bu ma fi fekkul woon ku ñu waajal ku mel ne yow mu ñu boole nu danaa am jafe-jafe. Kon loolu xam nga du ci man, kon loolu man du ci man, la jiitu saab jiitu loolu moom suñu borom dogalu suñu borom la, yàllaa ko def. Kon man bañ may bind man naa ne sëñ Mbàkke tax. Kon nag man di ma ci sant wala di ma ci gërëm wala di ma ci def dara ngir moom, kooku moom daanaka xaw koo mën a jar. Waaye teewu nag sant naa baax a baax, ndax lii lu rëy la ci man, lii lu rëy la ci man. Di toog di xalaat ba yaakaar ne kii day dara la ci sëñ Mbàkke Faty Sylla, defal na ko dara lu néew néew, seral na xolam lu néew néew, liggéeyal na ko lu néew néew, kon nag nañ ko njukkal. Loolu lu rëy la ci man. Te man maa ngi leen sante ci bokk gi ngeen nangoo bokk ak man sëñ Mbàkke, ndax man defoon naa ne sëñ Mbàkke man dong la maay moom mooy man defoon naa ne kenn xëlul ci sama diggante moom. Kon nag gannaaw nangu ngeen a bokk ak sëñ Mbàkke ba xalaat ne defal naa ko dara ba tax ngeen di ma jéem a njukkal di wala di ma cërale dara wala di ma xoole dara, alhamdulilah rabbil alamin, sant naa leen gërëm naa leen. Maa ngi ñaan képp koo xam ne sun borom dogal na nga yëg bis bi, mbaa nga doon ca dara, mbaa nga xool ca dara, mbaa mu neex la ci dara, mbaa muy saytu ci dara, Suñ borom fajal la sa aajo àdduna, fajal la ko àllaaxira. Maa ngi ñaan yéen ñi nga xam ne noo bokk sëriñ bi, ku ciy góor wala ngay jigéen wala ngay mag wala ngay ndaw, boo jógee fii ci bis bi, ci daje bi ngeen daje ngir wane ne doon naa dara ci sëñ Mbàkke ba tax ngeen ñi di fi teew si di ko fi sant si. Na nga gis loo xam ne li lu wër la, loo xam ne nii teew ci bis bi moo la ko may. Maa ngi koy ñaan ci barkab sëñ Mbàkke Faty la. Sant nanu, gërëm nanu. Kon sëñ Mbay, sëñ mën ngaa ñëw léegi. Li ma la wax rek ci jooju laa nekk. Man ne woon naa ne du ma jël kàddu, waaye nag yaa ma ci dugal. Waaye noo ngi sant, noo ngi gërëm sëñ Moustapha. Sant nañ, gërëm nañ sëñ Moustapha, sant nañ, gërëm nañ, ndax feddi dolli nga nu yéeguwaay, dolli nga nu ab yéeguwaay. Xamal nga ne sëñ Daaru mooy kan, xamal nga ne sëñ Daaru mooy kan. Waaye sëñ Daaru mooy ki nga xam ne sañees na ko roy ci lépp, amul frontière. Sariya man na ak xam man na, sañees na ko roy ci lépp. Kon nag ndokk ba nu Yàlla boole moom, ndokk ba nu Yàlla boole ak Sidna Ababacar Sadiq muy suñ buntu ci sëñ Daaru, ndokk ba nu Yàlla boole sëñ Mbàkke fa Silla muy suñ buntu ci sëñ Mbay Fallo. Sant nañu, gërëm nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.